Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba tàng-tàng ba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn secret ñaan bu nga xam ne yaakaar nañ ne dina war a soxal ñenn ñi. Mbokk yi, secret bi lu ko tax a jóg mooy day yombal wërsëg. Képp ku bëgg Yàlla jàppandal ko wërsëg, di ko xéewale xaalis wala alal joo xam ne dina ci mën a faj ay soxlaam yi aju ci wàllu alal, muy les besoins financiers, nay faral di taqoog ñaan gi. Ñaan gi nag benn xeet la ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam benn formule la ci solaatu ala nabi, muy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, boo xam ne bu ko nit ki dee utiliser daal, lu efficace la ci Yàlla di ko yombalal wërsëg. Ñaan gi nuñ koy jëfandikoo, bés bu set dañ koy jëfandikoo ñaari yoon, ñaari yoon chaque jour rek mu jëfandikoo ko deux fois, suba si ak ngoon gi, suba si ak ngoon gi, muy matin et soir. Te yoon wu ci nekk itam 100 yoon lay doon, 100 yoon ci suba gi, 100 yoon ci ngoon gi, muy 100 fois matin ak 100 fois soir. Mbokk yi, ñaan gi moom laay bëgg a wax nii. Ginnaaw audu billahi min alshaytani rrajim, bismillahi rrahmani rrahim, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin solatan tashraxu biha sadri wa tuyassiru biha amri wa tajburu biha kasri wa tughni biha faqri wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ma baamtuwaat ko: allahumma salli ala sayyidina Muhammadin solatan tashraxu biha sadri wa tuyassiru biha amri wa tajburu biha kasri wa tughni biha faqri wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokk yi, lii daal ku koy def bés bu set nga jàng ko ñaari yoon, ci suba gi 100 yoon, ci ngoon gi itam 100 yoon, muy 100 fois matin, 100 fois soir, incha Allah Yàlla dina ko yombalal xaalis, alal, wërsëg. Mbokk yi, dañ leen di tàggoo fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaam.